Buñ ko bàyyee nag mooy loolu.
Maa ngi dégg Ndeye Selbé Linguère Diouf ni par exemple am na problème mu démocratie au sein ci opposition bi. Mais yéen seen tur, yéen da nga ñëw rejoindre yow coalition bi nga xamante ni Gëm sa bopp la tudd. Loolu est-ce que tamit du benn paradoxe quand même?
Alhamdulilah, sant Yàlla ba nga ma posé loolu. Sëñ Thioune, yenn saa yi damay toog di seetaan télé, di dégg ay chroniqueur di ko wax. Wooy, Gëm sa bopp changé wuñu couleur.
Ak tur bi Voilà.
changé wuñu logo, maa ngi ñëw. Changé wuñu tur te photo président Bougane la ñuy gis. Ci ay joŋante lañu jëm. Keroog bi ñu njëkkee def réunion, man nekkuma ku mujjee ñëw ci biir coalition Gëm sa bopp. Président Bougane ci boppam moo toog ne ah, coalition la. Léegi il faut que mu am ñu mu chargé, te ñi mu chargé woon pour ñu changer loolu, mën naa fi tas seen tur tey.
Ñan la exactement?
Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir coalition bi. Mu ne leen logo bi war nañ ko changer, couleur bi war nañ ko changer, tur bi tamit il faut que ñu xalaat ci bu baax a baax.
Kon fi mu ne ngeen nekk ci changer tur bi.
Déedéet, déglu ma, maa ngi ñëw. Man Ndeye Selbé ak ñeneen ña fa toogoon te bokk ci la grande coalition, politique la ñuy def, dañuy jëm ci jongante. Waa tey jii, sëñ Thioune, ñun bu ñu changé tey ay Gëm sa bopp, mais attends, président Bougane dafa am loo xam ne daf ñu koo liggéeyal mu yomb ci ñun. Ñun dañu war a ñëw àggale ak li nga xam ne suñu yenn apport yi nga xam ne dañ koy indi.
Ngeen ko waxtaanee ba trouver ci consensus.
Dañu ci jot a waxtaan ba trouver ci consensus. Moo tax ñi nga xam ne dañuy toog ci télé bi di wax, xam nga dama ne munoo xam li nekk sa kër baay, nga baal ma ci kàddu gi, ba pare bëgg a xam la nekk ca kër baayu jàmbur. Dañoo war a laaj nan la demee. Buñ ñu laajee dinañ leen ne ñun dañoo toog waxtaane ko, càmbar ko ba gis ne élection la ñu jëm. Diggante bi ngay changer tour, changer couleur, changer logo, kan moo lay xam? Te Yàlla suturaal nañu, tibb tànk mi ngi fi, leneen ak leneen mi ngi fi. Askanu waa Sénégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkku Sénégal xam nañu kan mooy le président Bougane Gueye Dany. Kon ñun du ñu nangu pour ay coow ak i wax non ñu ñëw di ko changer. Loolu président Bougane da cee am ndigal, te ndigal gi mooy lan? Mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo séq ak moom ci biir la grande coalition de Gëm sa bopp. Ñun ñoo ko ne dañuy maintenir logo, dañuy maintenir couleur,
dañuy waxtaan ngeen ba juboo ci Logo ak tur bi lépp.
Dañu ci waxtaan ba juboo. Xam nga sëñ Thioune, li ma bëgg mu leer foofu, dama bëgg xamal askan waa Sénégal ne leen président Bougane Gueye Dany jëlul lenn loo xamante ni initiative bu boppam la pour la grande coalition Gëm sa bopp. La preuve, Khalifa Sall waxee ne signature sous réserve amul, daf ko ne ah, li nga wax grand, waaye damay demaat ba ci ña nga xam ne ñoom la samay nawle ñi ma àndaloon joxoon ma feu vert pour ma ñëw, bu ma demee ma tegal leen ko. Kon xam nga ne ko gëm na àndum nawle. Khalifa Sall ne ko signature sous réserve amul. En tant que maire de Dakar, lan mooy signature sous réserve? Ne ko nag léegi duñ la bàyyi nga dem ndax foofu yow yaa leen jiite, loo décidé loola.
Est-ce que
Xëy na ñoom nañuy doxalee mooy ñoom ku ñu jiite dañuy ñëw jël décision.
Est-ce que intérêt nekkul woon nekk ci biir coalition bi nga xamante ni, je veux dire que ay parti yu mag, Ousmane Sonko munoo wax fii mu ne politique Sénégal doo ko tudd, est-ce que intérêt nekkul que fii mu ne mu génn ca parti yu ànd ak moom?
Attends, xam nga kaay ma wax la, gis nga sëñ Thioune, am Yàlla Yàllay buur, ñàkk Yàlla Yàllay buur. Gis nga fii nga toog nii, bu ko xeeb, bul xool TFM ba xeeb sa leeral gii. Tubaar fa kàlla, macha Allah, garab ci kaw lay fekkantee. Waaye xam nga lan moo la ko mën a may? Am fulla, am fayda, gëm sa bopp. Boo ko defee suñu borom fekk si la. Waaye nga soo ko deful naan bàyyi ma la ngaamu, suñ ma dóoree baax na, suñ ma waxee baax na, saay boo ko deful suñu borom ne ah yow kon gëmoo ma, jaam yi nga gëm te jaam yi man la, du keneen, man la kun fa yakun. Kon gëm-gëm googu ñun dañ koo am. May répété waat nee la Khalifa Sall ba mu ko nee yow foofu am yaa fay chef, yaa fa jiite, mu ne ko ñun nag doxaleewu ñun, te effectivement la grande coalition Gëm sa bopp doxaleewul noonu. Mu ne ko nag ñun duñu xaar ngay dem di dellu si waat. Dama bëgg mu leer loolu. Khalifa Sall, maire de Dakar, moom moo ko wax, te Khalifa xam nañ ne ndaanaan la. Gis nga Khalifa ñi muy séqal Yewwi Askan Wi moo fay ndaanaan.
Kon da nga Ñeneen ñi da nga jàpp ne.
moo nekk ca kaw. Non, gis nga nit da nga koy nangul. Dama bëgg aussi xam nga Khalifa nit ku yaru la, nit ku am dal, waaye ndaanaan la ci politique. Lépp looy xool ci politique mi ngi ci Khalifa.
est-ce que Est-ce que parti Pastef nekkul parti bi nga xamante ni moom moo noyé boobu la coalition, mel ni moo nekk ci bopp bi? Est-ce que tamit gis leen fa benn, je veux dire que benn suprématie xamante ni am na fa?
Waaw, Waaw, loolu nag ñoomi nee la ñoom ña nga xam ne ñoom ñoo séq seen Yewwi Askan Wi.
Bu ñu xoolee ba beneen parti ki ko, loolu seen mbiru bopp la. Xam nga man fii, man li ma mën a wax ba lijjanti ko ba gérer ko, xam nga mooy lan te mu ñor ma saf ma, mooy la grande coalition Gëm sa bopp. Wax askan Sénégal nee leen la nga xamante ni moom moo fa xew.
Mais grande coalition dañuy dégg te fi mu ne amuñu gis ñu parti yi nga xamante ni parti yu mag la sax. Je veux ñu mën a wax yi nga xam ne ñoo nekk ci boobu rek, à part man ne Bougane laa xam. À part ça.
Waaw, xam nga parti bu mag mooy lan? Dama la koy laaj, lan mooy définition parti bu mag?
Dama xamante ni je veux dire que ñu ngi koy dégg ci espace politique bi, yàgg na dem ay élections, mais dégguñu mouvement te wala parti xamante ni mu ngi ci bopp.
Gëm sa bopp kañ la juddu? Gëm sa bopp bi mu juddoo yàggul. Kon bu ñu demee ba ay parti nangu, ñun par exemple suñu bopp lu ñu mën a wax muy la génération positive Taxaw Sénégal.
Ak ban parti encore moo nekk ci?
Non, Nafisatu mi ngi ca. Xam nga man dama fi dul nekk di lim, ndax dama ne donte benn parti la, la grande coalition Gëm sa bopp am benn parti gën na 10 parti. Ànd ak 10 parti yoo xamante ne ku nekk yaa ngay xool nooy tong-tongee réew mi.
Am na lim bi, am lim bi tamit am na ci solo.
Non, sëñ Thioune.
La grande coalition.
Sëñ Thioune.
Ñu xam lim bi tamit wala ñu xam.
Sëñ Thioune, foog naa ne keroog ba ñuy def point de presse yaa nga fa. Foog naa ne ki nga xamante ni moom moo chargé woon pour lim parti yi def na ko. Man Ndeye Selbé nag dafa am yu may jommale sama bopp.
Ay ancien maire rek, ancien député rek.
Waaw, xam nga ancien ak actuel, xam nga lu ci am solo. Nañu ànd ci dëkk. Ñun looloo ñu ñor de. Dama ne bu ñu demoon tey élection am benn localité sax, sant nañ ci Yàlla. Ndax gis nga ñooñee ñu naan ñooy parti yu mag yi, parti yu mag yi loo dégg sa ñoom, ñun de Yàlla bu fekkee ne noonu la ñuy doonee parti, Yàlla bu ñu doon parti bu mag. Kon sant nañu Yàlla ba nga xamante ni saay bu ñu waxee askanu Sénégal daañu ñu dégg, ba nga xamante ni lu ñu bëgg ci réew mi muy joyanti ko, taxawalaatal Sénégal gu baax, taxawalaatal Sénégal gu jaar yoon, bu Yàlla dinañu
Fi mu ne coalition, grande coalition bi génn na ci coalition Yewwi Askan bi, mais parallèlement opposition bi ñuy gis beneen coalition bi nga xamante ni ñu ngi ciy dégg Abdoulaye, maître Abdoulaye Wade, AJP ADS, ñu ngi ciy dégg tamit coalition Jotna, CRDB. Est-ce que ñu ngi xaar coalition Gëm sa bopp rejoindre benn coalition bi nga xamante ni je veux dire que fi mu ne ñu ngi ci yoon bu taxaw?
Xam nga liy xew suba ak gannaaw suba, su ma la bëggee taxaw fii di la ko wax rek, foog naa ne ñiy seetaan nañ ne waa kii moom baa jàmmam la. Lii xew suba ak gannaaw suba, Yàlla.
Mais est-ce que ñu ngi koy xaarandi quand même?
Mais damay ñëw, lii xew suba ak gannaaw suba, Yàlla rek a xam. Mais nous sommes en politique encore une fois de plus. Te dama ne kii nga xamante ni mooy la grande coalition Gëm sa bopp, lenn moo ko ñor, ma répété waat ko: luy jëmale réew mi kanam, luy dimbale askan wi, luy joyantiwaat toogaayu askan waa Sénégal. Kon bu fekkee ne ci loolee nga xam ne ñun moom la ñu gëm, waa PDS ak ñeneen ñi ci la ñuy dox, Yàlla mën naa def gise am. Bu fekkee ne laa wax, damaa bëgg sama wax leer. Su fekkee ne gëm-gëm googu nga xam ne ki nga xam ne moom la ñu jiital muy le président Bougane Gueye, gëm-gëm gi mu am ak gis-gis gi mu am ci réewum Sénégal, bu fekkee ne coalition yooyu nga tudd loolee la ñu am, Yàlla mën na ko def, Yàlla rek a xam.
Jox ngeen ko fa vert pour mu seq ay waxtaan ak.
Àggaguñu foofu yooyu yëpp. Non, waa si, parce que àgg pour wax ak waa PDS foofu laal doon àggaguñ fa. Mais li ñu ko joxoon Non, li ñu ko joxoon feu vert nañ ko keroog, ubbi nañu suñu loxo pour waxtaan ak ñëpp.
ci fi mu ne.
Waxtaan nag, yow mi bëgg sa réew, man gëm naa ne yaay fekki keneen nag ku bëgg réew mel ni yow dina la fekk.
Boo leen fekkee tamit te gis leen leen neexoon ngeen def ni ngeen.
Non, xam nga fekki bi mooy lan? Fekki bi waxuma da ngay fekki dem duggi, balaa ngaa dugg da ngay di taane ko, moom laa la wax sànq, sëñ Thioune.
Mais est-ce que Yewwi Askan tamit noonu ngeen war a doxalee, di jiitu ngeen di fekk ngeen waxtaane ko ba trouver moo?
Waa déggoo, moom laa la wax, dama ne Yewwi Askan Wi, bataaxal yañ ñu yónnee woon muy charte yi, bañ ñu koy yónnee, problème bi ñoom la mais du ñun. Loolu la askan waa Sénégal war a xam. Problème bi ñoom la mais du ñun. Sëñ Thioune, bu fekkee ne man ak yow ak sa ñi nga xamante ñoom nga séqal liggéey dañu war a ànd, yéen fekk ngeen petu, ngeen fekk ngeen petu ba waxtaan ba pare, waxtaan bi dafa war a leer. Ba ngeen waxtaanee, ba ngeen tudd, gis seen picc, ba ngeen gis seeni chaîne, ba ngeen gis seeni couleur, ba ngeen gis seen tur, kon charte bi nga xamante ne muy bataaxal bi nga jël bind ko askan wi nga xam ne dañu war a ànd ak yow pour xeexal Sénégal, da nga ko ca war a def. Ne leen ñun kat ñu ngi leen di woo ci lii nga xam ne ñun ñett ñi taxawal nañ ko, am na tur, am na couleur, am na logo. Bu boobaa kii recevoir lettre bi, di recevoir charte bi, bu xoolee dina xam ndax man war naa wuyu ji wala waruma wuyu ji. Waaye boo ko bindee nga ne ko dara désigné wa defaguñ ko ci, du couleur, du logo, du dara, waxaguñ ci dara, dañ leen di invité pour ngeen ñëw ñu waxtaan. Jour bi nga xamante ni suñu président da doon dem pour waxtaan bi gën a yaatu pour ñu signer.
Mooy bis bi muy def déclaration.
Mooy bis bi muy def déclaration. Te gis nga keroog ba mu jógee tam bëgg a dem pour wax leen tellement que dafa fonk àndub nawle, ñun grande coalition loolu la ñu gëm. Bi mu jógee di dem.
Khalifa Sall dab ko ne ko pour mu dugg, daf ko ne xaaral ma laajte. Kon ñun dañoo gëm loolu. Kon il faut que askan waa Sénégal xam ne ñun la tax ñu jóg dem, demuñ dugguñu parce que dañoo fekk ñu def. Déedéet, ñoom ñoo ñu invité, nee ñu tànnaguñu dara, ñëw leen ñu waxtaane ko, ñu xool nan la ñuy def ba taxawal seen lu baax ci Sénégal.
Kon da nga jàpp ni Bougane, yaa ngi koy wax sànq si biir kàddu, jëf ju rafet gu mu defal opposition bi, da nga jàpp ni par exemple fayewuñu ko loolu.
Non, fay ñu naar bi xorom. La preuve, barki dem bi muy dem di wuyu ji, bi ñu ko convoqué police, kan nga gis mu ànd ak moom ci opposition bi? Te man li ma leer ba leer, am ñeneen ñu mu leer ci askan waa Sénégal ñoo xam ne sax politique ñu, mooy tey jii li nga xam ne xewoon na mois de mars, Yàlla bu mu xewati, ndax soxlaatuñu suñuy xale yi di wàcc liggéey. Waaye bu fi amaatoon li président Bougane defoon ba ñu ne ràppatelem, dina def lu ko raw ba mboy suuf sax moom daañu ko tëj. Waaye keroog bañ ko convoqué ak a wéet, waaye nag ne wéetali ko Yàlla, loolu rek la.
Kon daal est-ce que tamit loolu, par exemple maa ngi koy ñëwaat sama biir kaddu, nekkul li nga xamante ne ñoom opposition bi dañoo sawaroon ci Bougane bañ a resté, loolu moo tax quand même ñu un peu réticent?
Waaw, bu ko defee nag askan waa Sénégal ñoo war a am fulla, am fayda. Ñun dañuy politique de, waaye Ndeye Selbe ku koy suivre ci ay vidéo xam na ne xel ne toujours ma wax ne man li nga xam ne politique, ñenn ci ay politique la ñuy def, teguñu ko fenn. Kon est-ce que jaaduwul, jotul ñu làmb keneen ku politiqueul? Léegi bu fekkee ne ki nga xamante ne kooku xamul politique, moom la ñuy politique war a déranger ba war a def seeni say nee nañ ko nësaxal, nañ ko diigal, ñu ne déet, Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Am na ñoo xamante ne waxuñu dara ci politique, dañuy liggéey. Waaye ñun ñi nga xamante ne ma ci boole sax sama bopp, ñun ñooy politique, ñun ñooy def. Bu ñu yëgoon tey ji jël benn paan war ko yóbbul askan wi, woo presse bi ñu ñëw, ñu filmer ñu, ñu wane ne joxe nañu lii, di xaar leneen. Waaye ki nga xamante ne taxawul ci loolu, defewut ci noonu, mi ngi taxaw pour encore une fois de plus askan waa Sénégal. Donc bu déranger loolu, kenn mënu ci dara.
May fàttaliku tey Ndeye Selbé Linguère Diouf la ñu dalal, nekk grande coalition Gëm sa bopp. Est-ce que Ndeye Selbé, fi mu ne coalition yi ñu mu taqarnaase, ñu mu jibee la ñuy wax, est-ce que nekkul li nga xamante ne, je veux dire que parti ëpp moo ci gën a profité?
Ñoom duñu profité dara.
Lu tax loolu?
Pouvoir.
Ci fi mu ne coow lu am ci opposition bi ni mu yëngu.
Duñu profité dara, ndax ñoom seen kër gën a doy waar. Ñoom dañoo bokk ndey ak baay.
Bokk Yaakaar.
Ñoom dañoo bokk ndey ak baay tey reyante. Xam nga ñii sax mën nañ ne ay doomi ndey la ñoo ak ay doomi baay, ku ci nekk am nu la sa baay yaree, ngeen war a ñëw, ñii ñu yar leen ci yar gu jub, ñii ñu yar leen ci yar gu xaw a doy waar, ñii ñu yar leen ci beneen façon bi ñu war a dajale.
Mais ñoom dégguñu leen ay coow.
Ñu ma àggale, ñu war a daje muy opposition, ñu war a daje pour que nga xamante ne nag am na sens, am ca yar bu baax, mu jubbanti ñeneen ña. Mais ñii dañoo bokk ndey ak baay te ña ngay defante. Kon ñooñu man dama jàpp ne du ñu bénéficier. Te gis nga nag askan waa Sénégal dofuñu de. Gis nga, mën naa ne li doon xew par exemple ay 2019 ak ay yu ngeen xam, ñu di ko xool ci réseaux sociaux bi, réseaux sociaux bi di influencer nit ñi, déedéet, amatul. Kon nañu bàyyi xel loolu te xam ne man dama jàpp ne
Mais en fait.